Le Canadien a encore frappé.
Suñu diggante yéen moom mooy dalil yi ak téere yi.
Mooy bëri waa looy dégg ay waaraatekat ci ay rajo ki télé bu Tabaski jub see, ñuy wax naan bokk na ci li nit ñi war a bàyyi xel mooy bu kenn rendi tànk imaam rendiwul. Loolu boo tegee texte yi Alxuraan ba mu jeex, 114 suuraat la, 6236 verset la, 605 pages nekku ci. Hadis yëpp boo leen di xool, hadis yi wér, nga dellu ci téere yi, dellu ci Buxaari, Muslim, Tirmisi, Nasa, Ibnu Maaja, Muwatta Malik, Musnad Ahmad, Bayhaqi, ba mu jeex tàkk, doo ci fekk hadis buy wax loolu.
Wahaabi yi moom dañ maa jaaxal.
Xooli kii fi mu taxaw ci minbar, nga xam ne fi la yónnent bi daan taxaw di soññee di waar, nga sañ fee taxaw mel ni yaa xam téere yépp, naan boo demee ci Alxuraan, boo demee ci téere xadis yi, amul luy wax ne ku njëkk a rendi imaam bi yow amoo Tabaski. Léegi maa ngi ci Saxiixu Muslim bi nga lim ne nekku ci.
Fan yi maa ngi gis Oustaz Xaadim Njaay, sunu doom jooju, yal na ko Yàlla barkeel, muy raddu ku wax ni Alquran bu nu dajaloo nii ngeen def séddoo kaamil bi, bu ngeen paree loolu dub kaamil.
Le Canadien a encore frappé.
Wallahi, j'ai frappé très fort.
Seen li sëñ bi bind yëpp traduire ngeen ko déjà. Am na ñu ko traduire ci wolof, traduire ngeen ko ci français, parce que texte bii nii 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 ma tiim nii, lii ñu traduire nii du maa ko traduire, lii application Mouride moo ko traduire. Donc lii leer ci texte bi, mënoo leen ko dàq, mooy ne sëñ bi dafa ne wax naag Yàlla tey ak gannaaw tey, maanaam ce jour et avant ce jour, que def na dogam, ma rupture de jeûne, dogam l'a emporté sur mon jeûne, wooram, c'est-à-dire ku dog mooy wooroo ñàkk.
Sa waay, man aw ma sa jot, temps yi damaa ne ci programme. Yow li nga wax, ñun loolu lañu wax di yéen da ngeen doon wax Alpha Ba dafa fen ne sëñ bi dane su ma wóorut sama ñàkk a koor, ñàkk a koor moo gën wóoru bépp mbindeef. Te yow léegi nekk ngeen leen yar naa leen su may dog, ku dog moom da ngaa wooroon moom, ndax dog mënta am te wóor amut. Rupture de jeûne mooy da ngaa jeûné woon ba pare di ko rompre. Soo koy yaay caaxaan rek, jëfandikoo sa xel mi fii de. Alpha Ba dafa fenoon, déglu li mu waxoon, dane su ma wóorut sama ñàkk a koor moo gën koor gu ñu woor ci kaw suuf, moo xam kooru farata la ak kooru naafi la. Te sa application bi la traduiral génnewu la loolu, wala bu dee da ko génne nga wan ñu ko. Déglu li Alpha Ba waxoon.
Naajaytuka al yawma wa qabla al yawmi wali jaalta al fitra fawqa sawmi. Yàlla yaa ma dee démb ak tey, nga ne man sama ñàkk woor moo gën bépp koor, bépp koor bu ñu woor ci kaw suuf.
Léegi yow may xaw ma yan teg xel ngeen fi mën a teg xel sénégalais yi ba gëmloo leen ne lii mën na tekki leneen lu dul lii ñuy gis nii, français dans le texte, wolof dans le texte, maanaam langue boo leen ko wëlbati mënoo leen changer sens bi. Le texte est clair, maanaam ki ñàkk woor mooy maanaam dog mooy ñàkk woor.
Benn waaye dog dog mooy da ngaa wooroon ba heure dog jot ngay dog. Ba li ngay wax vraiment, lii ngay def nii da ngay gën a rusloo Alpha Ba rek, da ngeen a fen. Dog mooy da ngaa wooroon ba heure dog jot nga dog koor gi, rupture de jeûne moom la la affaire bindal di, maanaam da ngaa jeûné woon ba koy rompre. Vraiment aw ma jot tontu lii. Léegi xoola, da ngay indi leneen, mais bii moom da ngeen cee fen moom, wax dëgg Yàlla.
L'a emporté sur mon jeûne, c'est-à-dire ñàkk wooram, Yàlla moom moo ne Yàlla defaral na ko. Fan la ko ko Yàlla defaralee, xamuñu ko.
Fi ko ko Yàlla defalee moom, wax dëgg mën leen koo xam. Léegi da ngeen di dem jàngi, bu ngeen waxati ngeen vérifier li ngeen wax, traduire ko normalement, te xam ne murid yi traduire woon nañ li ñuy traduire lépp. Bu doon dañ koo ragal duñ ko traduire sànni ko ci internet bi ba nga jot ci. Da ngeen di nekk ay nit te bàyyi fen. Wahabis moom xam nañu mënta bàyyi fen, mais ngeen rus bu ngeen fen sax ngeen fen fen bu sérieux. Léegi man maa ngi lay bàyyee lii, aw ma jot, damaa nekk di préparer yeneen épisode yi ma leen war a duma faagaagal leen, ndax bala maa pare ci yéen dinaa summi seen tubéy yéen ñëpp. Majaas la nag li mu wax nii, ba ñëpp xam ne yoru leen diine, ay fen ngeen yor. Te pour ngeen mën a manipuler seen fen yi, il faut ngeen attaquer ay nit, mais yoru leen lu ngeen jàngale lu positif. Nga xam ne rek da ngay ñëw ne man damay jàngale sunna, damay jàngale tawhid, déedéet, da ngay attaquer ay nit. Léegi comme que noonu la, léegi bu ngeen fenee ñun ñu teggi rek. Léegi jërut benn problème. Yow moom xam naa ne traduction yi moo la nar a sànq, ndax maa ngi yow yem jànguñ. Jërëjëfe borom Tuubaa.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa leen nuyu baax di leen ziar. Ñu diglu góor gi te ñëw jàngat waxam yi insha allahu taala. Waaw, wahaabi yi moom dañ maa jaaxal.
D'abord, bu fekkee yaa ngi doog a yegsi ci page bi, abonné te partagé.
Koo gis mi ngi ci tarixa. Tarixa mooy yoon wa nga jaar rek. Am maa nag ñaari tur la am: tarixa bi jëm àjjana ak tarixa bi jëm sawara. Tarixa bi jëm àjjana mooy fa Yàlla ne jaar leen. Tarixa ba jëm safara mooy bépp bu wuteeg moom, même bu nekkoon bii tarixa yi dañu la ñu moo tax Borom bi ne wa an istaqaamu ala tariqa, nit ñi de bu ñu saxoon ci tarixa.
Léegi yéen ñëpp dégg ngeen ko de. Moo njëkk wax ne koo ci gis mi ngi ci tarixa, daane tarixa mooy yoon wi jëm sawara, wal yaas billahi taala. Ci mujjantalu kàddu mu weddiwaat wax jooju, daane su borom bi nee na wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan ghadaqan li naftinahum. Mu doog wax daal ne tarixa mooy yoon wa jëm ci sun borom bi subhanahu wa taala. Xam nga fi mu ne nii ñun ñëpp sun tarixa yi dañoo nangu ne ñun ay tarixa lañ yor, te it dañoo nangu ne tarixa yi nu yor mooy tarixa yooyu sun borom subhanahu wa taala di wax ci Alquran ne wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan ghadaqa. Mooy buñ juboon ko ci tege ci yoon tariqa, mooy tege ci yoon bu baax bi, yoonu siraatul mustaqim, sun boroom ne dinaa leen màndal ci am ndox mu teey, ndox mu neex. Ndox moomu nag bokkut ak ndox yi ngeen xam nii nga xamante ni nit da koy guux tàqamti ko ci gémmiñ, déet. Kooku xol bee lay raxas ba mu set wicc, duy ko ay leer ba mu fees dell, mën na lay jëmm ji ak borom bi subhanahu wa taala. Lii nag doo ko fekk ci beneen tarixa bu dul tarixa sufiyanke yi. Kon wahabi yi, dem leen ngeen jàmm ji Yàlla, dem di ngeen wuti ay kilifa ñu tënk leen ci yoon siraatal mustaqim, mànnale leen ak seen borom bi subhanahu wa taala. Moo gën ngeen dëkk ci di saxal ba pare di ko weddiwaat. Jërë ngeen jëf.
Kàddu gi ñuy jeexale di ko bàyyiloo xel suñu mbokk mooy bëri waa looy dégg ay waaraatekat ci ay rajo ki télé bu tabaski jub see ñuy wax naan bokk na ci li nit ñi war a bàyyi xel mooy bu kenn rendi tànk imaam rendiwul. Loolu boo tegee texte yi alxuraan ba mu jeex, 114 suuraat la, 6236 verset la, 605 pages nekku ci. Hadis yëpp boo leen di xool, hadis yi wér, nga dellu ci téere yi, dellu ci Buxaari, Muslim, Tirmisi, Nasaay, Ibnu Maaja, Muwatta Malik, Musnad Ahmad, Bayhaqi, ba mu jeex tàkk, doo ci fekk hadis buy wax loolu.
Bismillah, barke borom Tuuba. Ñu ñëwati ci wahabis yi. Koo ci gis ñu naan ko cheikh beeg, docteur beeg, borom xam-xam beeg, ñoom ñëpp dañuy wax rek di meew rek. Na ma Yàlla jéggal ci wax ji. Xooli kii fi mu taxaw ci minbar, nga xam ne fi la yónnent bi daan taxaw di soññee di waar, nga sañ fee taxaw mel ni yaa xam téere yëpp, naan boo demee ci alxuraan, boo demee ci téere xadis yi, amul luy wax ne ku njëkk a rendi imaam bi yow amoo tabaski. Léegi maa ngi ci saxiixu Muslim bi nga lim ne nekku ci kitaabul adaaxi, maa ngi ci page 879 ci tabon bii ma yor, kitaabul adaaxi, juróom-ñaareelu xadis bi ñëw ci buntu boobu, loolu lay wax. Ñu ngi jëlee ci Bara Ibnu Azib, mu jëlee ci nijaayam anna xaalahu Aba Burda tam na niyaarin. Aba Burda tam yi dafa njëkk a rey yonent bi, zabaxa xabla an yazbaxa annabi sallallahu alayhi wa sallam, fa xaala yaa rasulallahi inna haza yawmun laxmun fihi makruhun. Tey jii de ndawal gi moom narta neex ci man. Wa inni ajaltu nasikati li otxima ahli wa jiraani wa ahla daari. Man de tey damaa yàkkamti sama rendi ngir leel sama ñoñ ak samay dëkkandoo ak sama waa kër, bëgg leen a jox rek ci ndawal gi, moo tax ma yàkkamti. Fa xaala rasulullah, yonent bi ne ko ahin nusukan, demal nga baamuwaat, demal nga rendiwaat, parce que daa jiitu yonent bi. Xoola ma lii, dégg nga maam, moom nga xam ne aw bëy la fa mujj dese. Mu ne fa xaala yaa rasulullah inna indi anaaxa labanin, am naa fa bëy wu mën a am soow, yee xayrun min saatay laxmin, moo gën ñaari xar yu jigéen. Yonent bi daganalal ko ko, ne ko dootu yell ginnaaw yow. Loolu taxumaa jóg. Li ma taxoon a jóg, ndax damaa bëgg a ñëwaat ci beneen xadis. Boo demaatee ci beneen xadis, da nga fay fekkaat ku njëkk a reen yonent bi, xadis 5083. Dégg nga, ñu jëlee ci Jaabir ibn Abdullah, yaqulu, mu ne salla bina nabi sallallahu alayhi wa sallam yawma nahrin bil Madina. Yonent bi dafa julli bisu loj ba, bisu tabaski, dégg nga maam, ci Madina. Fa taqaddama rijaalun fa naharu, Aw nit, ay góor daal di koy jiitu, daal di dem rendi. Wa zannu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam xad naxara, ñu yaakaar ne yonent bi dafa loj ba pare, fekk yonent bi rendeegul, ñoom ñu njëkk koo rendi. Fa amara nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi digale daan ne man kaana naxara xabla hoo, ku xam ne nii rendi woon nga, lojoon nga ci njëkk, an yuxida bi naxarin aaxara, na dem baamuwaat. Yonent bi daa joxe ndigal ne képp ku rendi woon avant moom, na nga dem nga rendiwaat. Wala yanxaru xataa yanxara nabi sallallahu alayhi wa sallam. Yellut, maanaam deefut loj feeg yonent bi lojut, deefut rendi feeg yonent bi rendut sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari xadis a ngi nii, te boo demoon ci yeneen téere yi nii nga ko fay fekkee. Waaye léegi seen waa ji nga xam ne ma ngi ci kaw jumaa ji, ci kaw minbar bi di yuuxu di lim, boo ko gisee jàngoo ndeysaan mel ni man, da nga naan yii kii kay moom alxuraan ak sunna lay wax, ndekete gaay yi li ñuy def amuñ ci dalil, fekk day meew rek. Lii mooy wahabiste de, coow lu rëy, ndax xam nañ ne ñu waa Sénégal ñu ci bëri ñoo mën a yem. Boo taxawee rek ne xaala law xaala rasul, wax say arab, ñu kontaan daan ne waaw yaa wax dëgg. Wahabiste lu mu wax du dëgg, bu waxee dëgg sax wax jaay dëgg rek, waaye lam ci jublu du dëgg. Kon maa ngi koy daaneel fii di leen wax ne nañ topp mazhab. Ñii dañ fee ñëw ñàkk kilifa, jël seen xam-xamu bopp, toppuñ kenn. Boo waxee imam Malik ñu ne yàlla yónniwut ci moom, koo wax ñu ne yàlla yónniwut ci moom, te ñoom ñii xamuñ luñ réere bi, ku leen topp di nga sànku. Ma daaneelee ko foofu. Kon Omar Diallo, lan ngay wax waa koñ bi? Indil nañ la ñaari xadis, te am na yeneen waaye dañ koy gàttal fii. Jërëjëfe borom Touba.
Fan yi maa ngi gis oustaz Khadim Ndiaye, sunu doom jooju, yal na ko yàlla barkeel, muy raddu ku wax ni alquran bu nu dajaloo nii ngeen def séddoo kaamil bi, bu ngeen paree loolu dub kaamil, dub kaamil. Waaye bëggoon na maa xam ci weeru koor wi jàkkaam ñu fa doon naafila, dañ naan diw ak diwa doon naafila, te keroog bi kaamil bi jeexee dañ ni nañ ko xatmu. Yow amub kaamil bay xatmu di, te loolu duy waxam moom itam. Usmaanul Xamis daaiya mutatarrifa fi Kuwait huwa allazi afta bi dalik. Yàggul dara moo ko wax, te kooku ku ne xam na li muy wax ci njaaxum. Nga xool internet bi rek gis ko, defee ne lu mu wax yoon la. Kooku ci njaaxumkati àddina bi la bokk. Ñiy ubbee ci seeni xalaat. Waaye di nga delluwaat ni waaw, waa Makkatal Mukarrama mi nga xam ne bu ñu nee tarawih ñëw na, ñoom it dañuy jàng kaamil bi, tey di way naafila, tey di way naafila, tey di way naafila, ba ca yow mu saabe ñu ni kaamil bi jeex na, nañ ko xatmu. Lu ñuy xatmu? Doo leen xamal ni jàngu leenub kaamil. Waaye yeesal a mel noonu, yeesal ak bëgg a wuuteeg li ngay dund. Xaalif tooraf, boo bëggee ñu xàmmee la da ngay wuute ak la ngay dund. Mbokk yi, wuute yi ëpp nañu millions yi wuute. Fiqul islaam yi aktharuha ixtilaafun wa xilaaf, lépp ay wuute la. Wuute yooyu jëmul ci lu alquran yaxal. Lu alquran yaxal kenn wuute wu ca. Lu sunna saxal bi sunnatin mutawatira kenn werante wu ca. Waaye yeneen yi nag boroomi xam-xam dañ cee am xalaat. Yow boo ci amee xalaat indi ko teg ko ca ñooña rek ca wet ga. Gaa yi wax nañu nangam, wax nañu nangam, man nag bu boobaa ñu xam ne bokk nga. Waaye bul ca tànni waxi koo faral, génne di suguliku defee ne yaa wax, waxoo. Waajay wax xam nañu mooy kan. Kon gëstu yooyu xale boobuy def di góorgóorlu ba lu mu lay wax jàngal la téere ba mu nekk, nga xam ne waxul waxi boppam, kon daf lay wax ni lii may wax diwa ko wax. Loolu mooy xalaat yu am solo yooyu, mooy xalaat yu
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.